ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Buñ del siwaatee si suñu jataayu koor yi ñuy am ngoonu koor gu jot fii ci Dégg Diine ak alimaam Ibn al Qayyim rahimahullah ci téeram bi di Igaathatul Lahfaan min Makaayidi Sheytaan. Fii ci bunt bii nii tey dafay waxtaanee benn mbir bu am solo. Mbir bu muy waxtaanee mooy pexe yi nga xamante ni noon bu mag bi nga xam ne mooy Iblis, mooy seytaane, daf koy fexeel doomu aadama bi ba nax ko, sànk ko. Yi nga xamante ni bi loolu lay jëfandikoo ci ay stratégie am yoo xam ne ci la ñuy nax. Mu tàmbale ci góor gi rahimahullah ci nax bi mu naxoon suñu bàyyee Aadama, suñu maam Aadama, ba génne ko aljanna, moom ak soxnaam si di Xawa. Ci ne suñu Borom subhaanahu wa taala ci nammeelam bi mu sàkkee Aadama, fekk ne boobu Iblis mi ngi fi jiitu ko fi fuuf. Yàlla subhaanahu wa taala jox ko cër bu toll ne nguuru kaw suuf ak kilifteefu kaw suuf, Yàlla jël ko teg ko ci loxo Aadama, moom ak ay sëtam. Loolu metti seytaane, seytaane nanguwul loolu. Ngir Yàlla leeral lànk googu seytaane lànk, tabbal googu Yàlla tabbal Aadama cër boobu, Yàlla daldi leen di nattu ñoom ña fa nekkoon ñépp, malaaka ya ak moom ak ña fa nekkoon, ne nañ sujjóotal Aadama. Bi nga xamante ni suñu Borom digal na loolu malaaka yi, malaaka yi def ko, moom mu lànk. Ci loolu la Yàlla feeñalee fipp googu nga xam ne fipp na ko ci lànk li nga xam ne Yàlla jox na ko Aadama ak ay sëtam, te dara waraloo ko lu dul soxor ak rëy. Rëy gi mooy dafa jàpp ne moom moo gën, dafa jàpp ne kon moom moo gën a yelloo loolu. Mooy nit li muy jàpp loo xamante ni ci xelam ak bëgg-bëggi boppam la ko tabax, ba loolu gàllankoor ko ci mu war a topp li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci moom. Doomu aadama yu bari loolu moo leen di sànk, mooy jiital seeni bëgg-bëggi bopp ak loo xam ne jàpp nañ ñoom seen intérêt personnel la ci kaw loo xamante ni lii la Yàlla dogal ne lii la mbir mi war a doxee. Loolu moom mooy cosaanu rëy. Alkibru batrul xaq wa gamtu nnaas, mooy kon lànk bañ a topp dëgg googu. Léegi ci loolu la ko suñu Borom dàqee ci yërmandeem. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala ci xereñam ak xam gi mu xam ne bu wàccee Aadama ak seytaane ci kaw suuf dina ko sànk, sànk njabootam gépp, ndax pexe yu rëy yi nga xam ne yor na ko. Léegi ci loolu la subhaanahu wa taala jëlee Aadama dugal ko ci aljanna, nattoo ko benn nattu boo xam ne da cee bëgg a leeral li nga xam ne dëgg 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 mooy dangerosité wu seytaane ci ay pexeem. Ay pexeem ni mu nekkee loo xamante ni lu doy waar la, loo xamante ni mën naa sànk Aadama, sànk njabootam gépp. Suñu Borom subhaanahu wa taala daal di dugal Aadama ci aljanna, ne ko mën ngaa lekk ci lépp lu fi nekk yàgg sa soxna si, waaye garab gi bu leen ko lal. Waaye garab gi bu leen ko lal. Wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin. Bu leen jege garab gi, bu ngeen ko defee rek di ngeen def luñ leen santul, di ngeen def loo xam ne seen Borom tere woon na leen ko. Ci loolu la seytaane daal di ñëwee, tàmbali dugg ci biir aljana, fekk leen fa. Yàlla ne fa waswasa lahuma sheytaanu, seytaane daal di ñëw commencé di leen jax-jaxal, di leen xelal, di def seen xel lekk garab googu. Li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawaatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma anni lakuma la min annaasixin fa dallaahuma bi gurur. Seytaane daal di ñëw ne leen garab gi nga xamante ne bii moom la leen seen Borom tere, terew leen ko lu dul ngir bañ ñaari mbir, mooy ngeen nekk ay malaaka, àgg ci tedd ak màgg fi malaaka yi àgg, bu ngeen ko lekkee mel noonu. Maanaam mi ngi leen di wax loo xam ne dafa sax amul sens, ndax Yàlla mi leen sàkk, def leen ni ñu mel, jox leen teraanga bu toll ne dugal leen aljanna ak ni mu neexeek la fa nekk ci ay xéewal, nit wëlbatiku ñëw di la defal propagande Contre Yàlla moomu la defal teraanga boobu ak xéewal googu, di yàq sa xel ci Yàlla, di la wax ne la lu la Yàlla tere maanaa ngir xañ la lu baax la, ngir bañal la lu baax la moo tax mu tere la ko, te lépp lu baax loo am Yàlla moom moo la ko jox. Kon amul sens. Mais doomu aadama wala nit dafa nekk mbindeef moo xam ne day fàtte. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasi walam najid lahu azma. Fàtte mooy problème bi, fàtte. Léegi beneen mbir bi nga xamante ne bi moom la leen bañal, aw takuna min al xaalidin, mooy ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy béer sax dàkk, duñu génn ci teraanga bi wala duñu faatu. Waaw, te yooyu mu wax yépp nit da koo bëgg, yu nit bëgg la. Voilà, comme nit dafa bëgg lool nag, muy ragal dee, ragal ñàkk teraanga, bëgg a sax ci lu neex, sax ci nguur. Comme loolu dafa nekk ci xolu nit, suñu ragal yooyu la seytaane di jëfandikoo. Maanaam suñuy peur mooy faay yoo xamante ne ci lañu seytaane di jaar, ci suñuy ragal yi ñuy ragal, li ñu ragal ci génn àdduna, ragal a faatu, ragal dee, ragal ñàkk, ragal xiif, ragal nangam, ragal ñàkk say privilège. Yooyu la seytaane di jëfandikoo ba gëlëm loo doomu aadama bi, fàtteloo ko dëgg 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 vraie relation digganteem ak boroomam ak kan mooy Yàlla ci moom. Fexe ñëw nag wëlbati réalité bi, qalbul xaqaa'iq mooy seytaane li nga xamante ni dina ko def ci inversion bi muy def de la réalité, inversé ci loolu valeur yi nga xamante ni mooy valeur yi nit ki war a jël def ko ay repère am pour mën a ràññetle lu baax ak lu baaxul. Loolu moom mooy mbiru seytaane. Moo tax Yàlla di faral di wax ne fa anna tusxaruun, naka ngeen mën a bàyyee ba ñu wëlbati leen, salfaañe leen ba mbir yi jaxasoo ci yéen complètement. Njaxas googu seytaane moo koy def, ñëw fekk li baax mu wan la ko ci melokaan bu ñaaw, melokaan bu bon ngir bañ loola ko. Fekk safaanu lu baax di lu bon mu wan la ko ci melokaan bu taaru, melokaan bu rafet ngir bëgg loola ko. Li nga xamante ni bi mooy lekk garab gi, da cee def mbir yu bari. Mbir yu bari yim ci def mooy bi mu ñëwee ci aadama daf ne ko hal adulluka ala shajarati al xuld wa mulkin laa yabla, ndax duma la wan garab goo xamante ne bi garabu sax la, sax dàkk ci ne doo faatu, ak itam am nguur goo xamante ne du jeex, nguur gu dul jeex, du ràpp. Voilà, léegi loolu ñaari mbir yooyu nit da koo bëgg, mooy shajaratul xuld, sax imma doo faatu wala nga sax ci aljanna doo fi génn, wa mulkin laa yabla, ak nguur goo xam ne amul fu mu yem, du jeex. Loolu la wax seytaane, daldi koy xemmem loo lekk garab gi, fàtteloo na ko ne li ko Yàlla daganal ci ay garab yépp ci aljanna doy na ko sëkk sëkk pour mu bañ a soxla, bañ a aajewoo garab googu. Mais comme seytaane xam na ni liy wàcce aadama ci nguuram googu mu nekk ak ci bànneexam googu mu nekk mi ngi nekk ci lekk garab gi, te moom loolu la ko bëggal ngir yàqal ko, dafay jël attention yépp focaliser ko ci garab gi, garab gi, garab gi, di ko ko taaralal, di ko ko rafetal, di ko ci jox ay dikk. Waaw, comme li Yàlla subhanahu wa taala waxoon ci cheytaane, wa ma yaiduhum cheytaanu illa gurura wala umanniyannahum wala udillannahum. Cheytaane day ñëw rek di la mbébétloo ak a yaakaarloo ak a foogloo ci ne boo defee nangam nangam dina am. Mais loolu ay nax la yoo xam ne ci lay laxas nit ki, laxas ko ba jekku ko ba jàpp ko. Léegi nag même bu nit ki xamee ne ndakate yam ko doon dig yépp ay nax la, day fekk mu àgg ci laxasu bi foo xamante ni dootul mën a dellu ginnaaw. Te ñu bari ci doomu aadama yi noonu la leen seytaane naxee. Ñi nga xamante ne bi siiw lañ bëgg, tey boo gisee ci wàllu showbiz bi li tax seytaane am ci doole, te armam la di outil bu muy jëfandikoo ci sànq nit ñi, li ñu tuddee showbiz ci yu bari, ci domaine yu bari yoo xam ne jaruñu ci citer ay exemple. Mais ñi nga xam ñoom la ci seytaane di tàggat, di ci pactiser ak ñoom, lim leen cay dig mooy ay wàllu siiw, wàllu ñu xam la, wàllu alal, loo bëgg nga am ko ak yu mel noonu. Yooyu la leen seytaane di naxe. Waaye bu fekkee nax na leen ci ba laxas leen ci bañ dem ba am ko, day fekk mu jàpp leen def leen ay jàmm. Day wëlbatiku seen ciwte googu ak seen nguur googu nga leen di seenal yépp, mbugal lay mujj nekk ci ñoom. Ñuy dund dund toroxtaange, nit ñi di leen seen, di leen ñee, Di yaakaar ne war nañ wala boog di jéem a bëgg a mel ne ñoom, fekk na loolu yëpp ay naxi seytaane la. Seytaane moo leen di jël di leen wane ci image boobu noonu pour naxee ci ñoom ñeneen, fekk ne ñoom ñi nga xam ne ñoom la jëfandikoo comme ay cobaye, ñoom la ñuy dund ci mbugal ak ci fitna, ñoom rek ñoo ko xam, ndax texee di gi nga xamante ne dañ koy dund ci ay jafe-jafe. Loolu moo tax boo du duggee ci monde boobu, fekk ko mu nekk àdduna boo xamante ni di monde boo xam ne monde bu sombre la, dund gu lëndëm la ñuy dund, dund gu xat, dund gu metti la ñuy dund, donte ci ay kër yu rafet lañ nga leen di seen, di leen gis ñuy dawal oto yu rafet, buñ génnee nit ñi topp leen, mais amuñu benn yoon texe, amuñu benn yoon texe. Kon pexey seytaane mi ngi noonu, ay naxam mi ngi noonu. Góor gi rahimahullah taxaw na ci cité ci ay exemple yu bari, dinañ ñëwaat ci beneen jataay insha allahu taala, am luñ ci tudd ak luñ ci leeral. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.